صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Assalaamu aleykum mbokki jullit yi, assalaamu aleykum mbokki taalibe yi. Xanaa seen mbokki taalibe, seen ndongo Alxaaji Mbub ci jàkkay murit moo fas yéene dikk ak yéen ci yenn ci ay tomb ci bis bi nga xam ne moom lañ dëdmal di yowma Ashura, di bisu tam xarit. Xanaa dañ ci indi ñetti tomb yoo xam ne moom lañ bëgg a leeral ci bis boobule. Ba ci jiitu mooy tolluwaayu bis bi ci at mi. Ñaareel bi mooy indi yi nga xam ne moom lañ digle ci bis boobule. Ñetteelu tomb bi mooy indi xew-xew yi nga xam ne moo xewoon ci bis boobule. Kon bismillah, ñu fas yéene indi tolluwaayu bis bi ci at mi. Ne yowma Ashura, ñu gën koo xam ci bisu tamxarit, ñu ne mooy fukkeelu fan ci weeru tamxarit, mooy fukkeelu fan ci ndoortalu atum jullit ñi, mooy bisu tamxarit. Di ci indi ak leeral nag, mooy bis bi nga xam ne mbokk taalibe ci lañ xéwalu loolu ñu naan cere joo jële buñ xëyee ba ci suba sa, mooy yowma Ashura, mooy bisu fukkeel ba, ndax bis boobu ñuy xéwalu mooy bisu juróom-ñeenteel ba. Kon ñu xamee ko noonu. Kon ñu indi ñaareelu tomb bi nga xam ne mooy ak digle yi nga xam ne moom lañ indi ci bis boobule, di 12 yi nga xam ne digle nañ ko ci bis boobule. Bi ci jiitu mooy digle nañ ko woor ci bis boobe ci yowma Ashura. Ñaareel bi mooy digle nañ ko ci julli ci yowma Ashura. Ana naka la ñuy defee julli googule? Dañ ne julli googu li ca gën a néew mooy ñaari rakka, waaye li ca gën nag mooy ñeenti rakka. Ñeenti rakka yi nga xam ne rakka bu ci nekk diñ ci jàng faatiya ak fukki lixlaas ak juróom. Kon ñu xamee ko noonu. Mu ne ba ca topp mooy bëgg nañ ko ca jokk mbokk, mooy wërsëg mbokk, saafanteeg ñoom. Mais ba ca toppaat mooy bëgg nañ ko ca sangu. Sangu gi nag niñ koy defee mooy comme ni ñuy sangoo janaba rek, moom lañ koy sangoo. Bi ci topp tamit bëgg nañ ko ca saraxe. Ba ca toppaat ci yowma Ashura bëgg nañ ko ci lelli ay weem. Ba ca toppaat ci yowma Ashura bëgg nañ ko ci tusngalu. Bëgg nañ tamit ku ci dem seeti ku feebar, ku tawat. Bëgg nañ ci yowma Ashura, bëgg nañ ko ci ziyaar ji borom xam-xam bu jëfee ab xam-xamam. Bëgg nañ tamit ci yowma Ashura ku ci raay bopp jirim. Jirim nag ñu indi ci ak leer ak ana kan mooy jirim. Jirim mooy ko xam ne waajuram wu góor dafa génn àdduna, te ba muy génn àdduna moom mu ngi nekk gone. Waaye képp koo xam ne waajuram bu góor génn na àdduna te ba muy génn àdduna moom fekk na mu nekk ci jamono ya magam, ñu xam ne kooku du ab jirim. Képp koo xam ne waajuram bu jigéen génn na àdduna, ñu xam ne tamit kooku du jirim. Jirim mooy ki nga xam ne waajuram bu góor génn na àdduna te jamono ji muy génn àdduna mu ngi fekk mu nekk ab gone. Kon ñu xamee ko noonu. Ba ci topp tamit bokk na ci ñu bëgg ci yowma Ashura ku ci jàng suratul Ixlaas, mooy xul huwallaahu ahad ba mu jeex 1000 yoon. Bëgg nañ tamit ku yaatal ak dundam ci bisu Ashura, yaatal ko ci ak njabootam, mooy yokku njël li ba mu yaatu lool ba ñëpp mun a lekk ba daal di suur. Bëgg nañ ko ci yowma Ashura. Mu ne mu indi nag li nga xam ne lii mu la wax nii ay njëriñ yi nga xam ne ci boo ko defee. Mu ne képp koo xam ne sangu na ci bisu yowma Ashura, mooy comme cangaay farata nag moom nga koy defee, Yàlla mën na laa dimbale bépp tawat goo xam ne wàcc na ci at moom, Yàlla mën na la cee musal. Mu ne bokk ne tamit ki nga xam ne tus ngalu na ci bisu yowma Ashura, Yàlla mën na koo musal ci ak gumba. Mu ne képp koo xam ne nag yaatal na ak dundam ci njabootam ci bisu Ashura, Yàlla mën na koo defal alal gu yaatu, alal gu bari te barkeel. Kon ñu xamee ko noonu. Kon ñu indi ci yi nga xam ne xewoon na ci yowma Ashura. Mu ne bi ci jiitu mooy ci la suñu borom jéggalee suñu maam Aadama, Suñu maam Aadama, ñu xam ne ab yonent Yàlla la woon, mooy yonent Yàlla bi Yàlla njëkk a yónni, mooy suñu maam Aadama. Ndax suñu borom da koo dugaloon àjjana, xamal ne ko meññet yi nga xam ne nekk na ci àjjana gii yépp mën nga koo jëfandikoo ba mu sëf garab gii. Waaye ba Iblis seytaane bi ñëwee mën-mënee ko ba mu sàkku ca meññeef moomu, Yàlla génnee ko ci àjjana. Ñu xam ne ci bisu yowma Asura ci la ko suñu borom jéggalee, ci bis bu la ko suñu borom jéggalee moom suñu maam Aadama. Mu ne bokk na ci nga xam ne xew na ci bis boobale, ci la suñu borom teeralee gaalu Nuux ga. Ndax Nuux kat woote na, am ñu ko gëm, am ñu ko gëmul. Yàlla digal ko mu defar ab gaal. Ginnaaw ba mu defaree ab gaal, Yàlla digal ko mu ànd ak ñi ko gëm ak bépp meññeef boo xam ne nekk na fa, moo xam ab jiwu la, moo xam ak jur la, bépp bu ne na ci jël boo xam ne peer la, nga xam ne bu ñu yeggee fa ñu jëm dinañ mën a sosuwaat. Kon ñu xamee ko noonu. Ginnaaw googu yonent Yàlla Nuux daje ñooñu bañ ànd ak ñoom ci biir gaal ga, Yàlla digal ndox mi mu daal di taw taw bu bari, daal di digal suuf si mu daal di xar, ndox ma ball, ndox mi jóge ci asamaan ak ndox mi jóge ci suuf daal di jaxasoo, mu alak ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci dëkk boobule. Ñi xam ne ci yooma Asura ci la Yàlla teeral gaalu Nuux googale ca kaw doj ba. Ci bis boobu la xewee. Beneen bi ci xew tamit, ñu ne ci la yonent Yàlla Muusa ci la xaree géej ga. Ginnaaw ba ko Firawna toppee ngir bëgg koo alak mook ak ñoñam, Yàlla digal yonent Yàlla Muusa mu daal di jël bant bi daal di koy dóor ci ndox mi, géej ga daal di xar, mu daal di fay jàll ak i ñoñam. Ginnaaw bañ jàllee ak i ñoñam ba mat, Firawna mi nga xam ne moo ko topp moom ak i ñoñam, Yàlla tëjaat géej gi, ñu daal di lab ci ndox moomee. Loolu tamit ci bisu yooma Asura ci la xewee. Mu ne tamit am na li nga xam ne xewaat na ci bisu yooma Asura, ci la suñ yonent Yàlla Iisaa ci la ganee àdduna, ci la ganee àdduna. Ndax foofu kat am na ak njuumte goo xam ne siiw na lool, ndax suñu mbokk yi ñu ngi naan bisu 31 décembre ci la ganee àdduna, ba ñoom ñu ngi koy feete. Waaye ñu xam ne yonent Yàlla Iisaa ci yooma Asura ci la gane àdduna, mooy fukkeelu fan ci weeru Tamxarit ci la ganee àdduna. Mu ne ba tey ci li nga xam ne xew na ci yooma Asura, ci ne yonent Yàlla Yuunusa ci la ko jën ba gëqee. Yonent Yàlla Yuunusa daa woote woon ak ñoñam, ñu bañ koo wuyu ngir ak meram, mu daa di génn dëkk boobee ci lu dul ndigalu suñu borom. Ginnaaw ba mu tàbbee ca gaal ga bëgg a génn dëkk ba, mook ñeneen, gaal ga am na fu mu toll ca ndox ma, mel ni luy bëgg a diig. Ñu ne kat dafa mel ni am na ab jaam boo xam ne nekk na ci biir gaal gi ngir bëgg a daw ab sangam, moo tax gaal gi bëgg a diig. Ñu ne kon ana nañuy def ba xam jaam boobee kàlla? Ñu ne nañ ko tegoo bant. Ñu tegoo bant benn yoon, mu dal ci yonent Yàlla Yunusa. Ñu tegowaat bant ñaari yoon, mu dalaat ci yonent Yàlla Yunusa. Ñu tegowaat bant ñetti yoon, mu daal di dalaat ci yonent Yàlla Yunusa. Yonent Yàlla Yunusa kat ci ak ngorem mu xam ne kon moom mii moo war a wàcce gaal ga, waaye xaarul ñu sóob ko ci gaal ga, waaye moom xaarul ñu sóob ko ci ndox ma, moom moo di daal di sóobal boppam ci biir ndox ma. Ginnaaw ba mu sóobee ci biir ndox moom yonent Yàlla Yunusa, Yàlla digal ab jën ne ko demal wann yonent Yàlla Yunusa mais te bu ko lor, bul ko lekk, ndax def ma ko muy ak ñam ci ak yow. Ginnaaw ba ko jën ba lekkee ci bisu yooma Asura, ginnaaw ba yonent Yàlla Yunusa ñaanee ñaan gii mooy laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azalimin, ci la ko jën bi gëqee, ci la ko Yàlla musalee. Ne ñaan goo kat mooy ñaan gu am solo, ndax bañ na bañ wax nañu képp ko xam ne am nga ak njàqare wala am nga looy tiit, ñaan googu boo ko ñaanee suñu borom mun na la cee musal. Mooy laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azalimin, di ñaan gu am solo. Mu ne bokk na ci ba tey ci li nga xam ne xewoon na ci bisu Asura, mu ne ci la Yàlla musalee yonentu Yàlla Yuusuf ca boobule mbalka, muy googale teen, ngir yonentu Yàlla Yuusuf suñu morom daa dogaloon waajuram bu góor bëggoon ko lool, daanaka mun nañu wax ne moom la gënoon bëggoon ci njaboot gi. Ay doomi baayam nag Ci cofeel googu baayam amoon ci moom, ñu mere ko ci loolu, soxoree ko ci loolu. Ba yonent Yàlla Yuusuf, baayam doon woon nangu sax mu tàqali koog moom, ngir xam ay doomi baayam pexe yoo xam ne mun nañ koo def ci moom. Waaye ginnaaw gu ñu mënee baayam ba nga xam ne bàyyi na ko mu ànd ak ay doomi baayam yooyu. Ginnaaw ba mu ànd ak doomu baayam yooyu, bañ demee ba ci digg àll ba, ñu daal di koy jël, daal di koy tàbbal ci teen boobale, taxaw fële nag di xoole ana naka lay mujjee ci teen boobale. Ginnaaw boobale am ñi nga xam ne doon nañ tukki, soxla ak ndox, bañ gisee teen boobu, ci lañ tàbbal seen baag ci boobale teen. Ginnaaw bañ tàbbalee seen baag, ci la yonent Yàlla Yuusuf jàpp jafandoo ca baag boobu, ñu daal di koy génne. Ginnaaw ba ay doomi baayam gisee loolu nag, ñu daal di dellusiwaat ne la kii kat suñu jaam la, nañ leen ko jaay. Kon ñu xam ne ci bis boobale ci la Yàlla musalee yonent Yàlla Yuusuf ci boobale teen. Ñu ne ba tey tamit suñu yonent Yàlla Ibrahim, ginnaaw ba nga xam ne noonu Yàlla boobu di Namruut daal di jafelee safara goo xam ne safara gu tàng tàng, ba nga xam ne bépp picc boo xam ne tiim na ko sax day daal di daanu ci googale safara ngir ak tàngaayam. Ginnaaw bañ ko dugalee ci safara googale, Yàlla digal safara gi ne ko: "Qul naa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim." Ne ko: "Yow safara gi, na nga sedd ci yonent Yàlla Ibrahima te bu ko lakk. Te sedd googu kat na nekk sedd boo xam ne du ko lorit." Nga xam ne ci bis boobale ci la Yàlla musalee yonent Yàlla Ibrahim ca googale safara. Nga xam ne génn ci safara googale te lakkul, te seddaay bi tamit loru ko. Nga xam ne bis boobale ci la mbir moomu xewee. Ñi waxe tamit ci bis boobee, bokk na ci li ci xew mooy yonent Yàlla Daawuda, ngeen am na bàkkaar boo xam ne defoon na ko. Ar bàkkaar bi lu mu ci mën a doon, ñi xam ni bisu yooma Asura ci la ko suñu Borom jéggalee. Ba tey tamit li nga xam ne xew na ci yooma Asura mooy bis bi nga xam ne ci lañ wëralee Kaaba ga colinam googu. Bis boobale ci lañ sàngee Kaaba gi. Kon ñu xamee ne bis booba ci la xewe ci yooma Asura. Di ñaan Yàlla lépp loo xam ne wax nañ ko ci bis boobale, Yàlla nañ ko jëfe ci ay njëriñam. Lépp lu ci njëriñ, Yàlla bum ñu moy. Lépp lu ci ay, Yàlla nañu moy. Kon di santaat bu baax a baax, di tuubaat bu baax ci kàddu yi, di xam ne lépp loo xam ne am na ci ay njumte rek, ci suñ gàtt xam-xam la. Di leen ko tuubalaat bu baax a baax, di leen ko jéggalu. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر، هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر، هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.